Bulldozer Zambala Papa Ndiaye. Waaw, Zambala faqat na ko, daw wër ko ndombo. Zambala wër na Bulldozer, da koy daan wala? Bulldozer Zambala dina la daan, mbër bu mag la. Trois appuis, arbitre bi daw na wër. Waaw, Bulldozer Zambala wër ndombo, yéen ba ci kaw, door si suuf. Zambala yéen na ko ba ci kaw, door na ko si suuf. Doole doxul jàmm. Zambala daan na Bulldozer. Caatu Waalo Papa Ndiaye, Caatu Waalo ak sawaay. Caatu Waalo moo tent booba, moo yore ngemb lu rouge li moom Caatu Waalo, wala nga ne rouge blanc bi, tent boobu rouge. Caatu Waalo moo leen woon ginnaaw. Waaw, ci poids lourd yi la nekk moom Caat. Caat am na ngemb, xar geppeñ na ko. Waaw, da koy daan. Caatu Waalo daan na ko Papa Ndiaye, ndaan naan la Caat. Caat daan na ko.
Ndiaga Dollé war na ko tegal 16 wala Ndiaga Dollé takk na ko Papa Ndiaye, booy baa ngi koy mbotti. Waaw, Ndiaga Dollé daan na ko, doole doxul jàmm. Ndiaga Dollé daan na ko Papa Ndiaye. Ndiaga Dollé daan na ko. Batista numéro 2. Batista numéro 2 Papa Ndiaye, Dame Sène. Waaye général bu Malika, général bu Malika Papa Ndiaye ak Dame Suger numéro 2. Waaw, général Malika daan na Dame Suger numéro 2. Général bu Malika daan na Dame Suger, jël ba leer na. Batista numéro 2 ak Dame Sène. Dame Sène war a bëre ak Ndandi Fall, waaye teewul ñoo na fi Papa Ndiaye di compétir. Waaye Pape Maroon ak Kaw Cissé numéro 2. Kaw Cissé jël na ko, plaqué ko mu moy. Oh, Dame Sène, Kaw Cissé ak Pape Maroon. Pape Maroon war na ko ndombo, 3 appuis, ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Pape Maroon, Kaw Cissé numéro 2, penalty wu lamb la, dalay daan. Pape Maroon daan na Kaw Cissé Papa Ndiaye. Ayca, Dame Sène fii na ko, war na ko ndombo, takk na ko. Dame Sène da koy daan, waaw, daan na ko. Dame Sène daan na Batista Papa Ndiaye. Waaye beneen ko baa ngi noonu sa digg géew ba, mbotti wala lan, mboot wala lan, wala wër ndombo tegal 16. Ñaari mbër yaa nga ca Papa Ndiaye. Ayca, waaw, mbotti lii nag day wekki mbagg, seen façon bëri bi day wekki mbagg. Papa Ndiaye wër ndombo, takk wala lan, tegal 16 wala xatar bi, waaw, dañ lay daan. Waaw, jël ba leer na, daan nañ la. Ki muy bëreel xale la. Zambala Papa Ndiaye, ki muy bëreel xale la, waaye nee naa leen xale yi daa bëri trompeur. Nee naa leen xale yi daa bëri trompeur. Papa Zambala ak boy bi. Zambala moo féete càmmoñ, moo jógee Petit Mbao. Faqat na ko xar geppeñ mu moy, boy bi bañ. Waaw, Zambala faqataat na ko, boy bi jël na tànk ba, boy bi jël na tànk Zambala, da koy door tànk wala Zambala da koy daan wala daan na ko. Doole doxul jàmm Papa Ndiaye, Zambala daan na ko, Zambala daan na ko Pap.
Acteur lonk na ko caxabal ba, waaye dafa sori. Waaw, Acteur daan na ko, jël ba leer na. Ay ca Ngor Ndangaan sawaay, Ngor Ndangaan moo leen xaw a woon ginnaaw. Ndangaan daan na ko. Ay ca waaw, Ngor Ndangaan. Dame Sène ak Laga. Oh, Dame Sène mbotti na ko moom mooy. Dame Sène ak Laga ña nga ca ba léegi, Papa Ndiaye. Dame Sène ak Laga. Animation Ndeye Fatou Adama Jali ak Maodo. Waaye Petit Zil ak Baye Mandiaye jël na ko mu moy. Baye Mandiaye jël na ko mu moy. Baye Mandiaye takk na ko. Waaye Petit Zil dafa am ngemb. Waaw, mbotti wala waaw. Baye Mandiaye daan na Petit Zil. Oh, mbotti na ko. Laga mbotti na Dame Sène, nee naa leen dafa mën a tànk moom Laga. Laga daan na Dame Sène, Dame Sène jommi na. Laga daan na Dame Sène. Da koy daan, Acteur da koy daan, Papa Ndiaye. Acteur da koy daan. Bu rëccee say mbokk rey la. Acteur waroo woon bàyyi action boobu rëcc la. Sa waay Caatu Waalo moo féete càmmoñ, moo tent bopp bi rouge. Caatu Waalo ak sa waay. Caat long la ko caxabal mu mooy Caat daw remplacé ko. Waaw, tegal 16, daan na ko. Dafa mën a bëre. Waaw, Ngor Ndangaan am na ngemb. Remplacé aw jëm na ko caxabal, Ngor jël na ko, takk na ko, dajale. Tegal 16 wala lan wala caxabal. Ngor a ngi koy dajale. Ngor Ndangaan am na ngemb. Waaye Acteur ak sa waay ña nga ca. Acteur takk na ko. Takkalan waaw, mbotti wër na ko ndombo ak waaw, def na quatre appuis, jël ba leer na. Acteur daan na ko. Waaye Ngor Ndangaan ak sa waay laaw da koy daan. Ngor Ndangaan daan na ko, ñi naan ko Ngor mbin jàpp wala nga ne Ngor Ndeb Fay. Jël ba leer na. Njaga Doole, Pape Maroon. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb buzz. Fii buzz fii maanaam lan ak la na mën a xew fii. Waaw, Njaga Doole plaqué na ko, daan na ko. Da ko ëpp doole.
Da ko remplacé.
Da ko ëpp doole.
Bëtt ko.
Doole doxul.
Ne ko waaw.
Fu Général Malika nekk tey, fu Zambala nekk tey, Njaga Doole nekk fa tey, favori mënul ñàkk foofu noonu.
Waaw, macha Allah.
Waaw, beneen combat, yéenu door si suuf. Jël ba leer na, waaw. Yéenu ba ci kaw rek door si suuf, loolu jël bu leer.
Champion Ngor Ndangaan.
Waaw, maa ngi lay bëgge.
Ñii naan ko Ngor Ndeb Fay.
Woy, Ngor Mbin Diab.
Wala ma ne Ngor Mbin Diab.
Aha.
Borom Pikine.
Woy, borom Pikine.
Maa ngi lay bëgge.
Maa ngi lay delloo bëgge.
Naka lamb ji?
Lambu baa ngi ne.
Diisul nag.
Ah.
Lamb ji diisul.
Non, taxul mu diis noonu.
Mais neex na daal.
Waa, neex na bu baax.
Mais gis naa fee champion de.
Waaw.
Loo andi tey?
Tey ah, xanaa ñaan Yàlla rek. Waaw.
Looy wax waa Ndangaan?
Maa ngi leen di bëgge ñoom ñëpp ak waa Seras a ngi ne.
Mbin Dias ak waa Seras. Waa Seras de.
Waaw, ñoo ñëpp waa Seras la fale. Waaw.
Daa mel ne yow daal tey da nga andi ay supporters.
Waaw, ñoo ma indi. Waaw, ñoom seen Seras ak.
Kon rang muy gaaw rek.
Waaw, amul benn problème.
Ayca rang yow. Papa Ndiaye. Ayca Njaga Doole ngoog.
Waaw, maa ngi nii, kuy nëbbu ko wax.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa lay rebëggee doom.
Borom Géejawaay.
Waaw, yaa ma gën a xam, maa ngi ñëw.
Piste ba.
Sama mafia foxos joxos bi.
Mafia.
Foxos joxos bi bu xaar ñor na ko, waaw, yaa ma gën a xam. Bu fanaane rek forox na.
Fanaane rek forox.
Bu xëy ñëw na doom yaay.
Mais fii ñëw na de.
Ah mais lamb la, amul leneen ah.
Arène nationale nga ñëw tey de.
Waaw, mooy yoon fii laa ubbee.
Waaw, fi nga ubbee.
Xam nga temps yëpp sama licence bi si laa newoon di lijjanti. Mais instant yàlla def na ndox mu sedd.
Yow moom ku la xam-xam ne da ngay compétir.
Voilà, noonu la fa demee nag.
Loo andi tey?
Mais ndam rek, ñaan Yàlla may ma ndam rek.
Mais du yomb de.
Non, dara yombul, dégguloo ma xanaa.
Ñi ma fa gis nii ñoo la gën a xiif.
Billaahi wallaahi wa taala, xoolal.
Ah.
Yaag sa jabar sax yombul.
Yombul.
Kon jeex na.
Kon maa ngi la naan bonne chance.
Amal jàmm doom yaay.
Aca rang yow. Ndi door.
Eh Bougar.
Maa ngi lay bëggee.
Bëgg nañ la.
Naka lamb ji?
Ndam yaa ngi nii rek.
Lagal raar nga de.
Waaw, gis nga de.
Foo nekkoon?
Nekkoon ci examen yi rek.
Naka examen yi?
Waaw, jàll naa ko moom vraiment.
Nga si jàmm.
Waaw, jàll naa ko waaw.
Lan moo des, liggéey?
Waaw, liggéey rek moo des.
Yàlla yàlla matali.
Waaw, am na fu ñu taqale nii sax instant nii. Waaw.
Kon yàlla baax na.
Waaw.
Naka lamb ji nag?
Lamb ji neex na, yëngu na.
Yëngu na.
Wallaay. Yaram tàngati na.
Loo andi?
Boucar, bëgg naa la. Billaay damay Waly TV.
Bàyyi ma ne la Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Yéen a ngi doxal wala.
Naka waa Ndidoor?
Ah jamais ñu nga fa.
Nee naa leen namu naa leen.
Ñu nga laaj de.
Parce que léegi dinaa fa dem temps yi.
Jaajëf waay.
Grand champion Thiatou Walo.
Boucar, bëgg naa la.
Li nga bëre tey rëy na.
Waaw, non, damay jàng nii rek ndaw.
Macha Allah, macha Allah.
Damay jàng instant bi.
Naka waar nag?
Sant ni ba.
Si loo ne?
Waaw, maa ngi nii di compétir rek, ginnaaw ma combat maa ngi compétir quoi.
Amoo combat daal?
Non, amaguma, moo tax may compétir.
Da ngay compétir quoi. Mais noo gisee lamb ji tey?
Waaw, dama kaa bëgg a jël nag.
Yëngatu na de.
Kàttanu Yàlla. Moom laa bëgg a Ah.
Est-ce que gars yi ma fa gis dinañ la si bàyyi? Est-ce que gars yi dinañ la si bàyyi?
Ponkal nu ma si laaleegul bareegul de. Ñoom ñëpp laal naa ñoom.
Xamante ngeen seen biir daal.
Bu baax sax.
Looy wax waa Waalo?
Non, maa ngi gërëm sama coach bu baax a baax. Di sant ñëpp. Waaw, di bëggee sama waa koñ ñëpp. Waaw, sama yaay maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Ne da nga andi mafia.
Non, ma man moom wax dëgg fa Yàlla, sama mafia duñ ma bàyyi. Fan ci club Thiatou Walo bi maa leen di gërëm, groupe WhatsApp bi gërëm ñëpp. Waaw.
Maa man maa leen naan bonne chance.
Waaw, ñaar ma jël ko, nee ma chance.
Bonne chance.
Nee ma chance.
Waaw, grand Boucar, maa ngi lay ziar.
Acteur si loo ne?
Sant Yàlla, gërëm Yonent bi.
Acteur bi daa mel ni gëj na jouer film de.
Waaw, mais yaram bee doon xasan nag. Ak corona bi ni ñu ñaan Yàlla mbas bi jóge fi. Waaw, di ñaan Yàlla activité yëpp continuer daal.
Yaa ngi ci poids lourd.
Waaw, ñu ngi ci poids lourd di góor.
Foo toll si tirage?
Waaw, génn naa, maa ngi troisième tour. Waaw.
Mu mel ni acteur amagul combat ba léegi.
Non, amaguma combat nag.
Yaa ngi fi daal di compétir daal.
Waaw, ñoo ngi compétir daal, ñoo ngi waajal. Ñoo ngi ma doon wax combat, mais Yàlla dafa def sottiwul lool.
Dara sotteegul daal.
Waaw.
Kon baa ñu ne la bonne chance.
Waaw, incha Allah, amiin, waaw. Jaajëf ma.
Naa la.
Oui, fi la waree.
Si loo ne?
Sant bu baax.
Keroog nga ñëw ñàkk.
Waaw.
Nga ñëw di dabuwaat.
Waaw, lamb la waaw.
Yaa ngi si troisième tour.
Waaw, incha Allah.
Naka lamb ji?
Waaw, lamb jaa ngi nii rek, lamb ji sant na Boucar.
Saa na de.
Waaw.
Daa mel ni fi mu toll nii moom amatul lay.
Non.
Bëre rek.
Bëre rek, amul leneen. Waaw.
Kon maa ngi la naan bonne chance li des kon.
Waaw, merci beaucoup.
Combat amagul ba léegi.
Non.
Kon bàyyi ma ne la bonne chance.
Waaw, merci beaucoup.
Ay ca Pape Ngor Ndangaan Caatu Waalo woo combat bu neex a ngi noonu. Ngor Ndangaan ñu naan ko Ngor Ndeb Fay wala nga ne Ngor Mbin Jàpp moo leen woon ginnaaw moom ak Caatu Waalo. Bëgg Fallou borom Grand Yoff maa ngi koy ziare, kooku sama waay la. Waaw, bëgg Fallou kenn du yow. Aca Caatu Waalo jël na ko mu moy. Caatu Waalo Ngor Ndangaan Papa Ndiaye, waaye beneen combat nga ne la sa ginnaaw acteur nga ne la sa ginnaaw acteur Zambala la. Oh, loolu combat choc la Pape. Acteur Zambala ñu nga ne la sa ginnaaw, waaye Caatu Waalo Ngor Ndangaan ñoo ngi si digg géew bi ba léegi rek, ñaari combat choc. Caatu Waalo Ngor Ndangaan loolu du mën a yomb, waaye acteur ak Zambala, Zambala xar na ko, acteur bañ na, Zambala xar na ko, da koy daan. Zambala daan na ko, Zambala daan na ak Caatu Waalo moo jóge géej, waaye moom Caat moom ngeen xaw a jàkkaarlool moo tend bopp bi mook Ngor Ndangaan borom Pikine ak Seras. Waaw, nee na mafia Seras bi la andi. Combat njool ak ndaama la nag, waaye ñaari bëri kat a daje.
Papa Ndiaye tey Kaw Gourdin daa daw, xaalis bee bëri moo tax bëri siwul, xaalis bee bëri moo tax bëri siwul, muy noos day lekk xaalisam moom Kaw Gourdin. Papa Ndiaye jël fi ñaari yoon tànk yi waaye tey ñëwul. Ay ca Caatu Waalo ak Ngor Ndangaan, Ngor Ndangaan kor na loxo ba, dafa mën a kor moom Ngor. Ngor Ndangaan, Caatu Waalo, Ngor kor na loxo ba, Caat a ngi bañ, Ngor kor na loxo ba, Ngor ak Caat. Waaw, dalay kor loxo, waaw, day am sa tànk. Caat a ngoy tegal 16, Ngor bañ na. Trois appuis wala lan? Arbitre, Caat nee na quatre appuis am na, arbitre bañ na. Ay ca beneen combat nga ne sa ginnaaw Papa Ndiaye, beneen combat. Waaw, dañ lay daan, dinañ la daan, dinañ la daan wala bu ci génnee. Waaw, daan na ko, daan na ko Papa Ndiaye, jël ba leer na ko mu moy. Caat bañ, Caatu Waalo, Ngor Ndangaan. Ngor daw na jël na ko, Ngor jël na ko, da koy daan wala daan na ko. Ngor Ndangaan daan na Caatu Waalo, Ngor Ndangaan daan na Caatu Waalo Papa Ndiaye. Ngor Ndangaan qualifié na demi-finale, Ngor Ndangaan qualifié na demi-finale Papa Ndiaye. Oh, Laga plaqué na ko mu may, Laga takk na ko, Laga jël na ko, daw na ak moom, botti na ko wala lan? Laga ago, Laga daan na ko, Laga daan na ko, Laga daan na Njaga Doole Papa Ndiaye, Laga daan na Njaga Doole. Waaye Diène Diouf ak Guy gi gañi ngeen di seen ne la ca ginnaaw. Diène Diouf ak Guy gi. Oh, Diène jëm na ko takk, Guy gi bañ. Diène Diouf ak Guy gi Papa Ndiaye, Guy gi sol na ko lan dalay da Guy gi action bi nga tante baaxul. Diène Diouf daan na ko, Diène Diouf daan na Guy gi gañi Papa Ndiaye. Oh, takk na ko, wër ndombo, wër nañ la ndombo, dalay daan wala bu génnee tey say mbokku rey la, tey say mbokku rey la de. Kat ab o mbot ndombo ba rey na mbotti. Waaw, tey say mbokku rey la de. Waaw, dina la daan, dina la daan, daan nañ ko, daa sagan moo tax daan nañ ko Papa Ndiaye. Ak Diène Kairé, Diène Diouf, Yaa Khady moo leen woon ginnaaw. Diène Diouf takk na ko, Yaa Khady kal na ko, daan na ko. Yaa Khady daan na Diène, Yaa Khady daan na ko Papa Ndiaye. Yaa Khady dem na final, Yaa Khady dem na final. Ah, ay champion baa ngi noonu, Yaa Khady.
Waaw.
Yaa Khady, foo dëkk?
Man Ngoundiane.
Ngoundiane.
Waaw.
Lu tax nga tuddee sa bopp Yaa Khady?
Non, Yaa Khady, lu tax ma tuddee ko sama bopp nag, mere ma tuddee Yaa Khady quoi.
Mairie ñu la tuddee Yaa Khady.
Waaw.
Nga war a def final.
Sangu Ndiane.
Waaw, rakku Sangu Ndiane la.
Rakku Sangu Ndiane.
Waaw.
Yow rakki champion nga.
Waaw, rakku champion la.
Poids léger war a def final tey.
Waaw, kay daan naa ko benn yoon.
Ah, mos ngeen bëre?
Daan naa ko mbetin, waaw.
Daan nga ko mbetin.
Demi final, waaw.
Ngeen war a bëre waat tey.
Waaw, ma war ko daanaat.
Loo koy andil?
Xam na ko sax moom.
Du yomb, du yomb de.
Xam na ko sax.
Looy wax waa Ngoundiane ko?
Di sant waa Ngoundiane yëpp ak ñu mu àndal. Garga mi sama mag la ak Momo mi sama.
Garga ak Momo, waaw.
Waaw.
Kon looy wax ci Lutte TV nag?
No, Lutte TV di leen bëgg bu baax, dama leen di suivre bu baax a baax.
Ñoo ngi lay bëggee.
Waaw, maa leen Ok, merci.
naan di courage. Ay bonne chance, waaw.
Jaa ngeen jëf.
Aca Papa Ndiaye, Jacques Maron moo war a def final. Jacques, ziar naa la.
Maa ngi lay ziare Boucar di la.
Xam nga ki nga war a bëre?
Non, xawma ko.
Nee na mës na laa daan de.
Non, mosuma.
Nee na daan na la mbeetiit.
Non, day wax rek, ki mosuma daan.
Nee na daan na la fa demi final.
Non, mosuma daan, day wax.
Nga war a bëre moom final tey.
Waaw, moom ndam rek incha Allah, ndam rek.
Looy wax waa Joy nag Tataguine nag?
Maa leen sant bu baax a baax, sant sama fan si club. Fan si club Jacques Maron, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di ziare gaay yëpp.
Loo koy andil?
Kenn waa Seras yëpp maa leen di ziare.
Waaye loo koy andil nag moom?
Ah.
Sa waay, loo koy andil?
Pele ñaar rek ñu bore rek. Waaw.
Kon bonne chance yow.
Waaw, maa leen.
Rak la si Sangu Ñaan moom Yaa Khady, waaye Jacques Maron dëkk Joyin niñ ko mën a waxee. Su ma nee Joyin sama xel dem si Alaaji Ngom, kooku sama nijaayu bopp la, borom Bambey, Alaaji Ngom borom Log dir Joyin, maa ngi lay bëgg di lay ziar. Jacques Maron ak Yaa Khady, final poids léger fi si arène nationale. Waaye grand Omar Boucher bu mag bi kenn du la mën a fàtte si rond point gaz bi, maa ngi lay nuyu di lay ziar, di nuyu rakam rek Njaga ak Boucher yi ne si kaas bi ak marché Gueule Tapée. Waaye Mame Less Camara borom géej, waaye kenn du moom, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Waaw, Mame Less mbërëm bi keroog dafa bëre daan lamp.
Waaw, mu daan Mame Less kortu ko. Acca, Zac Maron ak sawaay. Zac Maron jël na tànk ba, da koy daan wala? Yaa Khady bañ na. Zac Maron jëm na ko plaqué waat, Yaa Khady bañ na. Zac Maron takk na ko, da koy tegal sees wala xatar bi. Yaa Khady caxabal wala lan? Zac Maron, Yaa Khady. Zac Maron, ñaari mbër yaa nga ca mbotti wala tegal sees, lonk na ko caxabal ba. Zac Maron ak Yaa Khady, dina ko daan wala war ndombo ba dalay daan. Trois appuis. Zac Maron war na Yaa Khady ndombo, war nañ la ndombo, penalty wu lamb la, bu rëccee say mbokku rey la. Zac Maron, Yaa Khady, ma ngi koy tar, ma ngay bañ. Trois appuis la ba léegi, arbitre baa ngi xool, arbitre Grand Tidiane. Zac Maron, Yaa Khady. Zac Maron war na ko ndombo, trois appuis la. Yaa Khady boo naago, Zac Maron génn ci, da koy daan wala daan na ko? Yoo, daan na ko. Zac Maron daan na ko. Mafia Seras baa nga yuuxu. Zac Maron daan na Yaa Khady, Papa Ndiaye. Pause demi-finale bi revanche la diggante Général bu Malika.
Kan moo mujjee daan?
Waaw, Général moo ko fi mujjee daan keroog, te sama juumul demi-finale la woon.
Ah bon, ñu dajewaat demi-finale ñoom ñaar.
Waat tey demi-finale ñoom ñaar.
Mbëru bëre dóor la, ñaari mbëru bëre simple.
Oh, Zambala jël na ko mu mooy Général remplacé na ko. Ñaari mbëru bëre dool.
Général da ko sàcc doole tuuti quoi.
Waaw, da ko sàcc doole, mais Zambala champion la.
Non, Zambala dafa mën a bëre.
Te Zambala mbaru si sengaan bi moo fete càmmoñ, mooy njool mi, moom ak Général bu Malika. Mbaru daa baa ngi noonu moom Général. Général bu Malika, Papa Ndiaye. Général Malika. Général Malika ak Zambala. Zambala jël na ko mu moy. Zambala ak Général bu Malika. Zambala moo féete càmmoñ, Général moo féete ndeyjoor, wala Général nga xaw a jàkkaar lool. Général bu Malika. Général lonk na ko caxabal ba, waaye dafa sori. Zambala bañ na. Zambala plaqué na ko, da koy daan wala? Zambala daan na ko. Zambala daan na Général bu Malika. Oh, Général jommi na. Général daan na Zambala, daan na ko revanche. Zambala fayeeku na.
Zambala fayeeku na, da ko nax.
Nee naa la dafa mën a bëre.
Dafa profité ci benn moment boo xamante ne waa ji dafa nelaw rek.
Il était distrait, waaw.
Waaw, il était distrait.
Il était distrait, mu plaqué ko. Zambala mbaru Cissé Ngane bi daan na. Cissé Ngane sa mbër bi daan na. Ma ngay zipile moom. Ndiɗor nekk à peu près quelques kilomètres de Niakhar. Fa la jógee moom Laga, moom ak Caatu Waalo bu Géejawaay. Waaw, Caat ak Ngor Ndangaan wala Ngor Ndeb Fay dañoo bëre. Caat déposé recours, waaye Ngor Ndeb da ko daanoon. Caat déposé recours, ñu jox ko recours bi, mu andi coow nag. Waaye gars yi des fois foo ñuy dawal compréhension, parce que tey ku sa mbër di bëre, boo sañoon tey, xam nga, bu fekkee dañ ko daan jëlee heure, di nga bëgg a déposé recours, di nga soxla image. Waaye tamit ñuy bàyyi xel que ne tamit que journaliste yi des fois dañuy soxla, gars yi bu ñu soxla image foo ñu jox leen ko. Waaw, waaye tamit ku si mën daal, bu sa mbër di bëreeti nga koy filmer, moo gën a wóoru wala moo gën a leer, parce que des fois boo joxee image da lay mettre en mal ak nit ñi, te nit ñi duñ ko gisee noonu. Te xëy na des fois sa liggéey rek ngay def, te tey kuñ la daanoon tey di nga soxla image. Kon bu fekkee da nga bëre mu am litige, sa adversaire soxla image, buñ joxee image, bul xoolee wala bul si am benn xel ñaar. Dawalal compréhension rek ak esprit de sportivité wala esprit de sport. Waaw, yaakaar naa ne da si am solo. Caatu Waalo moo leen won ginnaaw, moom ak Laga Ndong. Laga mooy njool mi, moo dëkk Ndidoor. Demi-finale le poids lourd si près du bi, ku daan dem final. CNG fi woote woon. Caatu Waalo ak Laga. Laga Ndong, Laga Ndong ngeen jàkkaar lool, mooy njool mi. Caatu Waalo moo féete càmmoñ, dafa mën a bëre moom Caat. Demi-finale poids léger la fi si arène nationale. CNG woote fii les mercredis du CNG pour promouvoir la lutte, waaye pour réduire le chômage des lutteurs. Mu nekk initiative bu ama ama am solo, moom Bira Sène ñu initié ko ak équipe am, ñoom Père Manga ak Maysa Ndiaye. Waaw, initiative bu rafet la, initiative bu nice la. Waaw, yàlla na jëm kanam rek. Ça va réduire le chômage des lutteurs. Caatu Waalo jël na tànk ba, jël na tànk ba. Laga mbotti na ko, da koy daan. Laga daan na ko. Laga Ndong daan na Caatu Waalo. Kon noonu lay demee. Aca, arbitre sifflé na, Papa Ndiaye. Final poids lourd diggante Zambala ak Laga Ndong. Zambala moo leen won ginnaaw. Laga Ndong borom Ndidoor ngeen jàkkaarlool. Zambala mbaru Cissé Ngane bi, borom lat menga séri tening. Combat baa ngi noonu, final, deuxième final am la moom Zambala. Leyti seen borom mbeelu ngij ma nga ne la sa tribune bari seetaan, amateur la. Tey la mbërëm bi war a compétir moom Reug Reug, ñu koy ñaanal ndam ci MMA bi. Waaye Mame Waly seen faxman, sama waaji borom Toubacouta ak Ñaxar, kenn du la mën a fàtte. Modou Seen Daw na jël ko mu may. Laga jël na ko, Zambala remplacé na ko, takk na ko. Zambala takk na Laga, takk na ko, takk na ko, oh, takk na ko. Zambala takk na Laga. Laga am na ngemb waaye Laga ngi rasu. Mbër bu mag la. Modou Sène Mbele Nguj, kenn du la mën a fàtte. Fallou Sène borom galas, borom galas business, wala ma ne borom Daaru Salaam dooru. Ay ca combat baa ngi noonu. Cheikh Ndaw borom Sandaga, Cheikh Ndaw bu Modou Lo Lam Star, maa ngi lay bëgg di la ziar. Borom Sandaga maa ngi koy bëgg, waaye Lopez Mbaye kenn du yow. Zambala faqat na ko mu moy. Ay ca Zambala jël na ko, da koy daan. Zambala daan na ko, Zambala daan na ko. Papa Ndiaye, Zambala daan na Laga, jël ba leer na. Ay wax.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Deuxième finale la.
Ah.
Deuxième finale la.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñi lay bëggee.
Waaw, fii la waree Boucar.
Genre ñoom Cissé Ngane.
Waaw, sama doom day Cissé.
Ñoo xam ne booy bëre duñ nelaw.
Loolu du tey, yàgg na. Bi may door dugg si làmb xaw ma dara. Billaay mu bëggal ma boppam. Di ko nuyu de passage Cissé Bili. Sama gaay yooyu noonu. Sama gaay amateur yooyu noonu aw ma seen fay. Waaw, mafia bi aw ma seen fay.
Ziza, Ziza ne ko def ma bàyyi.
Ziza.
Ne ko dama kaa gëj a dégg.
Waaw, naa wax ak moom.
Ne ko daa am xaalis rek changé.
Waaw, dafa am xaalis léegi nag.
Waaw, maa ngi sant di gërëm amateurs yi. Alors kontaan nañ trop. Alors on a commencé, on a bien commencé avec l'arène. L'essentiel ñu commencé nañu. Donc am nañ yaakaar ne beneen yoone amateur dañ gën a ñëw.
C'est pour promouvoir la lutte, mais aussi c'est pour réduire le chômage des lutteurs.
Absolument. Il faut que les luttes pratiquent leur sport favori. C'est pourquoi on a initié cela. L'important n'était pas d'avoir un grand public pour avoir de l'argent, mais l'important c'est de faire lutter, n'est-ce pas, compétir les lutteurs. Donc voilà notre sacerdoce et ils ont bien compéti. Nous avions 64 lutteurs en léger et 36 en lourd. C'est déjà un record. Voilà, merci.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaa ngeen jëf.
Boucar na fiyo koy.
Maa ngi lay ziar.
Jamo xewre.
Waaye lakal olof, gars yi dégg li ngay wax.
Moo dama ayul ci olof noonu.
Waxal de taxale rek, maa ngi lay bëgg bu baax.
Ah, jëlu siyaar bu wér.
Nga nekk amateur bu mag di dund lamb.
Waaw, lam moom daa nekk loo xam ne daanaka mënuñ ko bay quoi. Parce que ñun bu ñuy gisee li mbër yi rek dañuy kontaan.
Te da ngeen di liggéey ak mbër yi.
Waaw, dañuy liggéey ak mbër yi. Waaw, waaye loolu moom surprise la.
Surprise la, waaye gis naa la tey nga jóge fii ba Gambie pour seetaani lamb.
Non, xam naa boo am na loo xam ne comme mbër yi dañuy jóge fii mënatuñ bore te ñun bore mooy ñu dundal. Foog ñu dem bo Gambie di seetaani mën a bëggal suñu xol.
Mën a bëggal xol yi daal.
Waaw.
Noo gisee lamb bi tey nag?
Neex na de. Neex na de trop. Sambala moom ngóor la def wax rek.
Waaw, parce que bëri nañ ko si jàmm ak salaam daal.
Waaw, jàmm ak salaam, lamb bi neex na, Ndeye Fatou woy na. Waaw.
Borom Jaane.
Jana Jaane maa ngi Jërëjëf.
ak unité 11. Kon maa ngi lay jaajëfal di leen naan yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbana.
Jaajëf.
Jërëjëf Boucar.